Barka Ba, ni ma ko waxee ci ndorteelu xibaar yi, gis nga way politique yi niñ ko jàngatee, sociologue bi di Adia Tandian aussi li mu ko jàngatee. Yow en tant que taskatu xibaar, loo naka nga jàngatee kàddu yu Abdoulaye Wade?
Waaw, lu mu la doon wax rek sànq moom lay bamtuwaat. Wax ji yëngal na askan wi yëpp, te loolu warul bett kenn, ndaxte c'est un précédent dangereux. Loolu lu musul am ci réew mi la, guléet la ñu daal di gis nit mu daal di détruire ñaari fondement yu doy waar ci suñu réew, mooy nit nga xeeb ko ci juddu wala nga tam ko dëmm, comme nu ñuy waxee. Loolu lu ñu mësul gis la. Nit, homme politique en tout cas, nga nekk responsable, nga koy porter ci réew. Te dafa mel ni loolu ku koy wax da ngaa génn ci république, parce que république bi moo ñu boole ñun ñëpp. Et su fekkee tamit kàddu gi ku ko jël mooy koo xam ne mus na jiite réew mi, loolu day gën a doy waar. C'est-à-dire que tey Abdoulaye Wade li mu wax, su doon yow yaa ko wax wala man maa ko wax, duñ toog fii di débat, dañuy dem, dañuy woo ci yoon. Mais xëj na moom am na kiiraay boo xam ne cër la buñ ko jox, ndaxte mus na nekk chef de l'État. Moom moo tax sax nit ñi di lam-laame ndax Abdoulaye Wade lan lañ ko war a def, parce que y a un cas Abdoulaye Wade et cas boobu tey dafa interpeller république bi yëpp. Est-ce que le simple fait nga mus a jiite réew mi daf la jox benn droit à l'impunité? Parce que juridiquement impunité boobu amul. C'est-à-dire que dañ ko jël rek daf ko kiiraay, dañ ko cërale. Mais suñ lay cëralee benn mbir, dafay fekk nga mote ko wala nga yellool ko. Mais à partir du moment yow nga nekk chef de l'État, xam lan mooy république, nga mun laal ñaari fondement yu gën a doy waar, parce que république mooy tey nit ku nekk fii ci Sénégal ñu jàpp ne ñun ñëpp a yem. Loolu c'est des principes non négociables. Loolu moo tax nekkuñu ci royauté, nekkuñu ci ay affaire nguur, nekkuñu ci leneen. Macky mun na fi toog tey, keneen toog fii, Samba Ndiaye toog fii, Moussa Diatta remplacé ko. Ku nekk am foo jógee, am foo cosaanoo. Mais à partir du moment où yaa ngi xeeb nit ci juddoom, waxuma sax président de la République, simple individu. Wax bi mënul grave simplement parce que Macky la, chef de l'État la. Képp kuñ ko mënoon te wax ci réew mi, citoyen bu mu munti doon, suñ la tamee dëmm, ñu tam say parents dëmm la, ñu xeeb la ci sa juddu, dafa nekk dérapage bu grave. C'est-à-dire que mënuñu ko banaliser, mënuñu foowee kàddu gi. Il faut que ñu def ci taxaw, ñu seetlu ñun ñëpp, mu interpeller tout le monde et que tout le monde prenne position. Parce que Ablaye Wade am na droit daal di défendre doomam, loolu kenn mënu ko tere. Mais il faut mu def ko ci lu ko yoon may, parce que tamit ku nekk am nga sañ-sañ ne sama doom dinaa ko défendre. Et am na droit critiquer la manière nu ñu traité procès bi. Am na lu bëri, te du moom rek, am na ay organisation droits de l'homme, am na ay journalistes, am na ay seetlukat yu jàpp ne CREI yi am na ci lu bëri ci nu muy fonctionner doy na waar. Loolu consensus la, débat la, parce que lu bëri ci procès bi du seetlu nañ ne am na fu muy sooxee. Waaye su fekkee ay principe républicain la, si on est encore dans une république, li mu def, képp ku ko condamné wul, ça veut dire que c'est très grave, parce que tu n'as pas compris, ñu ngi nekk ci leneen. Mënuñu ko banaliser, surtout sax ne Ablaye Wade mag la, dafa sénile, wala que comme ni ñu koy waxee, il est atteint de démence, mooy que yorewul xelam. Man loolu nanguwum ko, parce que c'est un processus. Du lu ma bett man ci Ablaye Wade, parce que déjà bu mu nekkee opposant yàgg na di jël ay kaddu yoo xam ne dafa doy waar. Bi mu nekkee président, troxal na fi Oumar Sarr. Pour man loolu c'était déjà bu réew mi. Troxal ko ci dëgg diggante Sénégal yépp, xas ko xas bu metti. Oumar Sarr a été républicain, tontu ko. Su ko tontu woon jour boobu, duñ nekkati ci présidence. Def na ko Babacar Justin Ndiaye, parce que daf ko interpellé woon sur la crise casamançaise. Loolu mooy dès le début de son mandat mu toroxal ko ci kanamu nit ñi. Léegi jóge na ci pouvoir bi, il continue encore di def ay dérapage yoo xam ne man dama naan sax du dérapage, parce que dérapage contrôlé la. Parce que Ablaye Wade avec lui mooy que dafay annoncer lu muy def. Waxoon na ne je vais détruire Macky Sall et je vais détruire sa famille. Et dama jàpp ne ci processus boobu la nekk. Te am na leneen tamit loo xam ne suñ ko arrêté wul ci wax, ci kaddu, waxuma ñu arrêté ko physiquement yóbbu ko kaso, mais suñ ko newul stop, yaa ngi dépassé limite yi. Xëy na tamit am na leneen loo xam ne mu ngi koy préparé waat, te bu boobaa day doy waar.
Day doy waar. Barke, dinañu àndaat ak yow, ñu jàll ci.